Àdduna di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa, sunu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu tamit xalifa Tiwaawan bi, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi te ànd ko wér. Di ko defee noonu yëpp ci këru tarixa diine yëpp. Di santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, Xaadimal Mustafa, di santaat Sëriñ Saaliw Mbàkke sama yaakaar. Donc li waraloon tey teewaay bi, waxoon naa ko ci bi may doog a génn ci jafe-jafe bi nga xam ne mooy nattu bi ma daloon te sunu borom teg ko sama kaw, ma nangu ko lool, ànd ci at moom. Waxoon naa dinaa defaat beneen jotaay, mooy jotaay bu mel nii tey, pour leeral mbir mi nga xam ne moom lañ ma téye woon ci kaso bi, muy mbirum ceeb. Ndax gis naa ñu bëri, journaliste yu bëri bind nañu te bind ni wutee na, ku nekk at li nga bind at li sa moroom bind dafa wutee. Ñii ngi wax ay 70 millions, ñii ngi wax ay 100 millions, ñii ngi wax ay nangami nangami millions, te mbir mi du woon loolu. Beneen bi tamit, dossier bi dañ ciy dugal turu Wally Seck, ñu ni affaire oto la, te du affaire bi, du problème mu oto, affaire bi problème mu ceeb la. Ceeb bi nga xamante ne ni que dama ko doon liggéey at benn jëwriñ ju naan Serigne Xabaan Gueye, at su ay indien yi nga xam ne ñoom ñooy importer ceeb bi di ko indi. Ma nekkoon at ñoom ay at di liggéey at ñoom, te musul am jiixi jaaxa ci man sama diggante at indien yi. Donc Serigne moo dox relation boobu nag sama diggante at indien yi ba liggéey boobu ma seqoon at ñoom am. Mbir mi nag mbirum ceeb la, ci lu toll 100 millions la woon. Bi mu matee 100 millions, daa am jenn jëwriñ bu ñëwoon sama entrepôt, ñëw jënd ci toll ci, dafa njëkk a ñëw jënd 210 tonnes, jëlaat yeneen 255 tonnes yoo xam ne 210 tonnes yi daf ciy waxaale man ba mu juboo ci prix, 255 tonnes yi mu waxtaan ci sëriñ ba ñu juboo ñoom ñaar ci prix. Sëriñ ne ma jox ko 255 tonnes ak 210 tonnes yi, mu boole lépp. Boo defee ci calcul ci xaalis bi, mi ngi toll ci 10 millions ay, mi ngi toll ci 100 millions 200, mu fay ci lu toll ci ay moitié bi quoi, joxe ci lu tolloo 50 millions, mu desoon 62 millions 150 mille moo desoon ci xaalis bi lu mu waroon a dolli. Loolu moo waral problème bi yëpp. 62 millions la lépp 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 yu teg 150 et quelques mille. Bi loolu amee, mu toog ak diir fayul. Ma woo ko téléphone ne ko: "Ah jëwrin, sa waay kat, ginnaaw Yàlla daa dogal man nga xam, te man tamit moom man la xam, te man moom ñooy liggéey. Jël nga ceeb bi fay ci lu trace bu njëkk bi, fay nga ko ci lu jaar yoon, jox nga ma ay sec, ma retiré sec yi. Yaakaar naa dossier yëpp ma ngi nii, te sec yi joxe naa ko sax ci tribunal central bi ñu ma convoqué. Ma joxe sec yi nga xam ne moom la njëkk a fay. Yaakaar naa ne ki nga xam ne day fay daal di def ay segu 10 millions 120, fay bu leer naññi, mu ay sec boo xam ne day am trace. Boo demee ba dese weccet mu lu toll ci 60 et quelques millions nga war ko fay, du ne nit ki day ñëw rek nga yëkkati xaalis boobu jox ko ko te amul décharge. Loolu teguwul ci fenn. Bi loolu amee, ma woo sa waay, moom ma ngi woon États-Unis, Serigne Xabaan. Ma ne ko: "Ah, Aliou Penda day moom maa ngi koy woo, mais dafa demoon Dubaï." Mu ni: "Waaw, man woo naa ko sax, moom ma ngi Dubaï", affaire yooyu noonu. Ma ne ko: "Waaw, kon yéen ñaar jokkoo leen." Boobu laa ci gëj a xam dara. Ñuy dox di dox di dox ba ci yàgg, Serigne woo ma ne ma: "Aliou Penda, foo ko dégg?" Ma ne ko: "Ah, déggaatu gu ma ko de, ndax waxoon naa la yéen ñaar ngeen gérer quoi." Mu toog ne ma: "Aliou Penda ma ngi Sénégal, maa ngi koy woo mais mënu ma ko jot. Man nag dinaa ñëw Sénégal." Ma ne ko: "Soo ñëwee Sénégal, defal plainte, mu fay ñu sunu xaalis." Bi mu ñëwee Sénégal, woowu ma, waxuma dara. Man damaa jékki saa rek ñu woo ma téléphone, waa central woo ma ne ma: "Modou Mamoun Amar?" Ma ne leen: "Waaw." Ñu ne ma: "Da nga fi am benn plainte." Ma ne leen: "Plainte lan?" Ñu ne ma: "Xabaan Gueye." Man leen: "Maa ngi ñëw." Ban heure? Ñu ne ma 10 heures. 9 heures fa la ma fekk. Kon kooku dawul. Bi ma demee, ñu laaj ma, ma leeral leen ne leen: "Waaw, dëgg la, fay na." Ñu ne ma: "Ah, boo fay na?" Man leen: "Waaw, fay na." Ñu ne ma: "Ah, kii ne nee na fayut." Man leen: "Déedéet, dafa waroon a wax lépp ni mu demee. Affaire bi du 60 et quelques millions, 100 et quelques millions la woon, te dafa fay lu njëkk li ba dese 62 millions yu teg 100 et quelques." Comprendre nga? Bi loolu amee, ma ne ko: "Ah, ginnaaw moom dañuy fay na, dañuy fay, fay na ma, te man gisuma xaalis bu ma fay, na indi lu leer luy wane ne que man fay na ma." Parce que moom li mu njëkk a fay, seg yaa ngi nii, copie seg yi ma jox leen ko, ne leen seg yaa ngi nii, Bi ma de retiré xaalis bi, reçu bi ñu ma jox ma ngi nii, muy 4 chèques yoo xam ne 10 millions 120 la. Beneen bi daf ma jox liquide boo xam ne mu ngi toll ci 4 millions, 4 millions 500, 4 millions 500 la ma jox boo xam ne liquide la, jox ma benn chèque 5 millions 500. Comprendre nga? Ma dem mu defal ma décharge bu leer naññ ci 4 millions 500 yi. Léegi ki def décharge 4 millions 500 bu leer naññ, booy jox nit ki 15 millions, di ko jox ay 60 millions, doo ko defal décharge bu mel noonu. Loolu dafa lëndëm. Bi ma waajee laajee loolu, ma leeralal ko yëpp, yëkkati chèque yi jox ko. Ñu ne ma waa dossier bi, waa ji dafa tudd ne am na ay oto yu mu la joxoon, te oto bi nee na jotaatu ci, te it am na ay oto yoo xam ne nee na daf ko jaayoon, daf la ko joxoon nga jaay ko Wally, Wally fayu. Ma ne ko loolu du dëgg, man Wally desee lu ma benn dërëm. Dossier yaa ngi nii, oto bii lay wax, te oto bi moom moo ko indi. Bi mu ko indee, oto bi dafa paan, pièce bi mu paan mi ngi nii, chèque yaa ngi nii, gis nga chèque yi ma waa ji bindaloon.
Après ngeen jël ko rek.
Pièce bii la oto bi paanoon. Bi mu paanee yàq moteur bi, ma ne ko oto bi dafa paan te mënatut a baax. Fekk moom am na ku mu yoreel xaalis. Mu ne ma oto bi wanteer ko la, ñaata lañ ci mën a am? Ma ne ko man xawma ci dara, waaye dinaa laaj mécanicien bi nga xam ne moom moo ko yor. Mécanicien bi wanteer oto bi 2 millions 500, ci oto boobu amul moteur, te loolu c'est normal. Ma ne ko 2 millions 500 yi nag nu ma koy def? Mu ne ma fayal ma ci bor nangam ak nangam. Ma fay ay bor, décharge yaa ngi nii, kii ma xam ne moom laa fayoon bor bi. Après yëpp dinaa leen ko woon ngeen gis ko. Comprendre nga? Après yëpp dinaa leen ko woon ngeen gis ko. Beneen bi mu ni Wally Seck da koy dañoo jaayoon benn oto. Bi mu jaayee oto bi, Wally joxuñu xaalis. Wally Yàlla dafa dogal ne man at moom jàpp naa ne man bu ma yoreeloon 1 milliard sax, man sama bopp laa la wax, bu ma Wally yoreeloon 1 milliard du ma ko ko laaj, te mosumaa yoreel dara dara dara. Oto bi ñu jaay Wally bu njëkk bi, ñetti oto loo xam ne laa ko jaay Wally te waajee ko moom, te Wally dafa fay xaalis ba mat sëkk, te oto yi Wally gisu ko. Wally daf may woo ne diw demal ci diw mu joxal oto. Kooku ñëw, ma ne ko am caabi jaa ngi nii, mu dem. Wally woo ma ñaata la, ma ne ko temps la, mu ne ma ñëwal kër ga, ma ñëw mu fay ma. Am na ay chèques yoo xam ne daf ma ko bindal, te chèques yi bi ma ko retiré dara nekku ci. Ma jël xaalis boobu, bu njëkk bi ma ngi toll ci 6 millions, benn Ford la. Bi ma ko jaayee 6 millions, Wally jox ma 4 millions. Daal di may moom sax moom woo man woowu ma ko, mu woo ma ne ma foo nekk nii, ma ne ko maa ngi nii sama kër. Mu ne ma ñëwal kër ga, ma dem këram ba ma ngi dëkk Almadi. Bi ma ñëwee mu wàcc juste na ma yéegal ci oto bi ñu ànd ñu demaale, mu yëkkati 4 millions jox ma, bind ñaari chèque 1 million yoo xam ne banque yi bokkul. Ma denc 4 millions bi, récupéré, dem xëy récupéré ñaari chèques yi ñu fay ma. Ma woo ki nga xam ne mooy borom xaalis bi, parce que nee woon na ma sax oto boo jaay am nga ci 500 000. Ma ne ko loolu amul solo, loolu man garaawul, te taxul ma laaj ko ko. Oto bu ma jaay taxul ma laaj ko dara, ndax soxlawu ma ko, damay xool nit ki. Léegi bi ñu xam ne jaay nañ ko 6 millions, ma woo ko ne ko xaalis baa ngi nii, mu ni ma envoyé ma 5 millions yi. Ma envoyé ko 5 millions, envoyé ko mu dem États-Unis fekk ji ko quoi. Léegi mu ni ma 1 million bi ci des, bureau bi nga xam ne moom dafa ko loué woon, te maa naa demoon dox loolu ba am marché bi ba loué bureau yi, ñu waroon a fay 900 000 ci bureau bi. Yaakaar naa reçu chèque bi mu ngi nii sax, CBAO bi, BICIS bi nga xam ne fa laa defee dépôt bi en 2017. Reçu CBAO, waaw. Non, bii CBAO bi la, BICIS bi quoi. Voilà, reçu yaa ngi nii. Donc mu nekk BICIS bi nga xam ne mooy compte femme bi moom appartement bi. Gis nga ko la 4, waaw, mu ngi nii 2017, voilà. Gis nga ko nii, reçu baa ngi nii.
Mu leer, gis nga 900 000 dañu waroon a fay foofu femme bi nga xam ne moom kër gi. Reçu baa ngi nii, bi ma déposé xaalis bi 900 000 yi, mu jox ma sama reçu, ma denc. Ndax 5 millions ya dem at 1 million ba des, lu ca des du 100 000. 100 000 francs yi mu waroon a fay gardien bi nekk ci bureau bi 70 000. Ma yëkkati ci 70 000 fay gardien bi nekk ci bureau bi, bi nga xam ne moom mooy gardien ci bureau bi ñu jël. Mu des ñaata? 30 000. 30 000 yi mu ni ma jëndalal ma ci sama yaay ay fruits. Noonu laa demee Sandiniéry yi, taal sama oto dem jëndal yaayam lépp fruit, yóbbul ko ko, ndax 6 millions yi matul. Kon topp man su du topp doon am, maa ko war a topp, ndax war na maa jox 500 000 ci li mu waxoon. Bu ma jaayee oto bi am naa 500 000, te taxul ma topp ko ci. Ñuy demaat, ñu indiwaat beneen oto, Chevrolet Equinox. Ma jaayaat Chevrolet Equinox bi, même chose, 6 millions, te maa ngi ko jaayaat ki ko jëndaan mooy Waly, te Waly gisul oto yi ba léegi. Yëpp da ko woo diw diw diw, ma jox ko ko, te lépp la fay ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Bi loolu amee, ma jël 6 millions yooyu nga xam ne moom laa jaayee Equinox bi, am conteneur yoo xam ne dafa waroon a ñëw. Ci conteneur yi waroon a ñëw, yaakaar naa dossier yaa ngi nii, amul xaalis bu pour mën a fay conteneur bi, transitaire bi. Conteneur bi, dossier bi mi ngi fii. Dossier conteneur yaa ngi nii, yaa ngi dégg, mu nekk dossier yi nga xam ne mooy dipa beet lépp lu ñu waroon a fay ci conteneur yi, mu toll ci 10 conteneurs, mu waroon a fay 7 millions 500, fekk 6 millions la ñu yor pour jaay bi ñu jaay oto bi. Ma dem sama man dem sama bopp, man sama compte, génne 1 million 500, mottali 7 millions, mottali 6 millions yi, muy ñaata? 7 millions 500. Ma fay affaire conteneur yi, muy 10 conteneur wu ceeb bi, parce que dafa jëloon engagement moom ci indien yi ne leen ceeb bi bu ñëwee dina ko mën a génne. Ma dem fay loolu ba 10 conteneurs yi génn, ñu jaay ko. 10 conteneurs yi bi mu génnee sax jaarul, jotul jaar entrepôt. Ku naan benn pa bu nekk commerçant bu nekk Sandiniéry moo ko jënd ceeb bi yëpp. Conteneurs yi entrepôt am lañ ko wàcce. Mu fay ma xaalis bi. Jour boobu moom ma jox ñaata? 18 millions la ma njëkk a jox, ma dem retiré ko ci sec la ma jox, ma dem retiré ko ci banque bi denc. Léegi fekk am na yeneen 18 conteneurs yu war a ñëw pour ñun, te transitaire bi conteneur bu nekk 1 million la ñu koy génnelee. Ma jëlaat 18 millions yooyu jox ko ko pour 18 conteneurs yi agsi. 18 conteneurs yi bi ma agsee, ma wàcce ko, ma dem louer foire. Yaakaar naa contrat foire bi mi ngi nii, biir ma koy defal mi ngi nii, lu leer nañ. Ma ngi ma ko doon louer foire, ñaata la woon sax? Ma ngi nekkoon 1 million 250 la ko doon louer par mois. Mu defal ma contrat, ma yëkkati 2 mois jox ko, ma yëkkati 1 million 500 jox ko. Ceeb bi génn, ma yóbbu ko foofu ci entrepôt bi. Yaakaar naa dossier ceeb bi bi ñu koy wàcce ci entrepôt bi ma ngi sama téléphone, envoyé woon naa ko jëwriñ pour mu tiireel ma ko, waaye day mel ni tiire wu ko. Comprendre? Muy ceeb bi nekk entrepôt. Xam nga kon xaalis bi foofu yoreelutuma ko dara, ndax 18 conteneurs yi génn na ci jàmm, ñu wàcce ceeb bi. 18 conteneurs yi bi mu génnee, ma am benn client bu ñëw jënd ceeb bi, jënd ko ci 257 000 par tonne, ma jaay ko ko lépp. Jour boobu yaakaar naa daf ma fay liquide plus de 500 millions. Ma teg ko sama oto. 500 millions yi bi ma ko tegee sama oto, def na sama kër une semaine. Yaakaar naa bu ma nekkoon ku jubadi wala may sàcc, 500 millions boobu laay njëkk a rawale, ndax moo ëpp 64 millions, 62 millions am déet. Ma jël 500 millions boobu denc ko sama kër pendant une semaine ba jot ko moom Serigne, parce que ma ngi woon États-Unis di dem di dem, doo ko mën a jot pour te WhatsApp rek nga ko mën a jotee, te bu connecté wul doo ko mën a jot. Ma woo ko ne ko ceeb bi jaay naa 18 conteneurs yi, 500 000 la, 500 millions la. Léegi xaalis bi ma ngeen man une semaine mi ngi nekk sama kër, te loolu bëgguma jël risque yooyu muy nekk sama kër di fi yàgg. Mu ne ma noonu léegi demal ville, boole ma benn waay, ma dem foofu pour déposer xaalis bi. Bi ma demee, ma jot Razan indien bi. Bi ma jotee indien bi, voilà, nangook décharge baa ngi nii. Bi ma joxee waa ji xaalis bi 500 millions, ma yëkkati ko jox ko, ñu ànd ci banque bi nga xam ne mooy banque indien yi ville, mu dugg versé xaalis bi yëpp ba mu mat, ma daal di génnaat dem. Voilà, mu ngi nii, décharge baa ngi nii. Comprendre nga? Bi ma compté xaalis bi ba mu mat, moom mu versé ko ci compte indien yi, ma dem nes tuuti, indien bu mag bi nga xam ne moom marchandise bi woo ma, muy Razan, ne ma vraiment Modou, man dama am compte, damaa kontaan ci yow, ndax bi nga xamante ne suñu marchandise ñëw na Sénégal, Te yàgg nañ fee nekk, am ay clients yoo xam ne ñu bëri jaar nañ suñu kaw jàll. Bëri na li ko mënuñoo lim sax ñi jaar suñu kaw jàll. Waaye ba nga nekkee at ñun ba léegi, gis nañ ni suñu njaay mi ma ngi avancé benn, te nit musul am xalaat pour dóor ñu. Léegi bi loolu amee, ndeke moom sawaay moom moo bëgg a dóor indien yi ci kaw, dóor indien yooyu sama kaw la ko bëgg a jaarale. Bi loolu amee, ñu dem tout, may dem di jaayaat bañ amaa yeneen 20 conteneurs yu ñëw. Conteneurs yi noonu lay tegaloo quoi, day kii par nànk-nànk. Bañ doon waaj a indi bateau ceeb, indien yi doon nañ waaj a indi bateau pour indil ma ko man, pour ma jaay lépp. Biñ demaatee ba ci la Aliou Penda mii nag ñëw, ki nga xam ne moom moo nu yoreel xaalis boobu, ci la ñëwee nag ci après bi ñu waajal màggalu Tuubaa daaw jéeg, parce que loolu ma ngi nekk ci décembre 2020, ci la lépp am, décembre 2020. Donc te oto yi muy wax ne ci la am, dañ ko cee deseel 1 million yooyu. 1 million ku la ko deseel 2017 ba léegi ngeen di liggéey, laajoo ko ko nekk ba tey nga koy laaj, ndax loolu yenn na maanaam te li nga yoreel kooku moom laaju la ko. Ñuy dem ba Aliou Penda ñëw jënd ceeb boobu. Bi mu jëndee ceeb bi, yoreel ñu 62 millions et quelques yi. Léegi Aliou Penda moom fay na lu njëkk, dese moitié. Léegi moitié bi moo leerul. Moom biñ ma convoqué ba ma wuy ji, li waral sax ñu waali teew fa, dañ maa woo téléphone. Biñ ma woowee, ma dem wuy ji, ñu wax ma lépp, ma leeralal leen. Ñu ne ma dañ lay téye garde à vue. Ma leen amul problème. Jour ngeen fukki guddi Papa Thione la sax, ci laa dem wuy ji. Te dégg naa nag ci jour gars yi am na ñu bind sax ne man dañ maa localiser pour jëli ma, pour def. Déedéet, man kenn jëliwu ma. Man dañ maa woo, ma wuyu ci ni ma war a wuyjee, ñu téye ma garde à vue. Bi ma téye garde à vue, ma woo madame Soxna Aïdara, ginnaaw ñoom samay nit lañu te lu may dugg dañ ko war a yëg, te tudd na moom waa ji, tudd na Waly ci dossier bi. Ma woo ko ne ko neel sa waay dañ maa téye fi garde à vue centrale. Ci jour boobu bi Waly bi muy ñëw, moom ma indaale sax ndogu. Yaakaar naa moom ndoguwul sax, dafa bàyyi ndogu yi daw ñëw foofu fekk ma fa. Bi mu ñëwee fekk ma ci salle bi fi ma toogoon, gars yi Waly dafa dugg rek ñu wàcce ma. Léegi desat Waly, xaw ma nag lu ñu fa wax, lu ñu wax Waly après ñoom seen biir, parce que man nekkatuma. Bi Waly ñëwee rek dañ maa wàccee tak. Buñ bëggoon kay lu leer, danoo war maa bàyyi ma toog, Waly toog, ma leeral lépp mu leer. Léegi nag ci lañ waxee dugal ci turu Waly, Waly dama ja seqat Waly jaay oto. Déedéet, déedéet, demeewul noonu. Waly oto bi mujjee jënd ci man Ford la, Ford pick-up, te bi mu ko jëndee ëpp na ay presque 10 millions et quelques. Te desa chèque bi mi ngi fii, photocopie chèque bi mi ngi fii ci kayit yi, dinaa leen ko wan. Kon Waly dese yoreelu ma xaalis, te sequmaan moom lu ma yoreelee xaalis, ndax moom rus na maa yoreel xaalis. Te bu ma yoreeloon xaalis sax, mu xam ne ma xam ne kii damaa yoreel xaalis, du ma ko ko laaj, dama ko koy bàyyee. Léegi bi loolu demee, ñu téye ma garde à vue, ne ma nag li waral dossier bi ñu téye la mooy waa ji dafa ni dafa laa joxoon 1 million 500 pour nga dem fay foire, fayoo ko. Nga dalaa tamit ba pare daf la joxoon benn chèque, da nga bind ci chèque am yi benn chèque boo xam ne faux chèque la. Man leen loolu amul. Man chèque yi ma bind yëpp surnom de i-médical laa ko bindee. Comprendre nga? Surnom i-médical, ci turu i-médical laa ko bindee. Te moom moo ma bindal kii bi sax, nu ñu koy waxati, procuration boobu noonu. Parce que dafa amee loon foire 3 mois de location yoo xam ne fayu ko. Te ki nekk foire mën naa woo léegi bu leen neexee mu def may libre mu dégg. Te kooku man maa loué entrepôt bi, te man la rus, moo tax génnewul bagage yi nga xam ne moo nekk ci entrepôt bi. Léegi bi mu ko amee la 3 mois fayu ko, ma ne ko léegi xam nga nooy def, man dinaa yëkkati benn 1 million 500 dem jox ko sa waay ba pare, mais da ngay bindaale yow chèque boo xam ne chèque de garantie lay doon pour ñu mën a def garantie bi pour fay pour après ñu mën a fay waaj. Léegi bi loolu amee, mu ne ma waa defal loolu. Lii lan la? Procuration. Procuration bi moo ko bind pour autoriser ma man ma bind chèque pour dem def chèque de garantie pour jox ko waa foire. Bi ma demee yóbbu 1 million 500 yoo xam ne sama xaalisu bopp la, dem foire fekk fa ki nga xam ne moom moomu luy woon entrepôt bi. Ma ne ko ah, dama ñëwoon pour waxtaan at yow, mais nag xaalis bi ma yor bëriwul, benn mois la at benn chèque de garantie. Chèque de garantie bi dama la koy jox, bu ma la ko joxee feet quelques jours sa waay neen dina lijjanti xaalis bi jox la ko, ma récupérer si waa chèque bi. Mu ne ma wax d'accord, amul problème, yow sama nit nga, loo bëgg ma defal la ko. Waa ji defal ma loolu. Nekk sa waay mag ma bëgg a gasal kàmbu pour dugal ma. Bi ñuy doxee, gars yi question ne ma loolu, ne ma yow da ngaa yore la sa waa foire, moom dafa la joxoon xaalis. Ma ne ko moom musuma jox xaalis.
Soo wooyee ki nekk foire, ngeen woo ko moom mu ñëw, ngeen laaj ko ba xam man xaalis joxuma ko 1 million 500 ba pare jox ko chèque de garantie. Parce que chèque de garantie moom moo ma jox ndigal pour ma bindal leen ko. Bu ma joxul woon ndigal, man du ma bind chèque de garantie bi pour jox ko waa foire. Ma yëkkati sama xaalis 1 million 500 jox ko. Léegi mu deseel leen benn mois. Léegi nag fii quelques jours nee na dina lijjanti li nga xam ne mooy 3 mois yëpp, fay ma man sama xaalis déjà, jëlaale chèque de garantie bi, fay leen seen 3 mois. Sa waay defu ko, yaakaar naa sax dañ ko mujjee génne. Ci la ma gars yi téye, defeere ma, mbir mi dem ci yoon. Mi demee ci yoon it, ñu tëj ma 6 mois, parce que lu tax ñu tëj ma 6 mois, nee nañ man li ma def at waa ji amul bind. Donc leerul tamit, amul bind.
Mais bala ngay daaneel foofu, 60 millions yi ngay wax dafa lëndëm. Moom moo lëndëm ci seen diggante, moo waral coow li.
Moo waral coow li, waaw.
Waa ji dala koo fay? Joxoo ko ko?
Moom nee na sama Bi mu ñëwee Non, waa ji fayu ma ko.
Waa ji da ko koo fay? 60 millions yooyu nu mu demee?
Bi mu ñëwee moom central, sama rakk yi bi ñu fa ñëwee, xam nga lu mu leen wax? Man xam naa ne Modou Amar jërul sama xaalis. Bu dee waxul loolu, Yàlla bu ma fanaan.
Waa ji.
Waa ji ci boppam wax ka samay rakk ne leen kii xam naa ne jëlul sama xaalis, parce que liñ liggéey man moom ëpp na ay milliards di dem te mosu cee jël dara dara. Mais ki ñu yoreel fayu ko, da koo liggéey. Ndax première ko bi ñu ko convoqué, Modou Amar li mu njëkk a wax mooy fay na. Fay na googu mu wax ba ci yàgg mun leen fayut. Loolu moo lënt ci xelu enquêteur. Léegi nag man sama bopp li ma jàpp, man Serigne Modou Amar dafa complot at waa ji.
Te yéen mënu leen woon a jot kooku?
Waa ji jot nañ ko. Waa ji ñëw ne leen fay naa. Ma ne ko ah, mais fay décharge. Enquêteur yi ne leen kii sax li mu yor du décharge. Yaakaar naa décharge bi envoyé woon naa ko sa waay. Décharge bi nga xam ne moom moo ko bind. Xaaral ma woon la décharge bi nga xam ne waa ji moo ko bind. Léegi benn décharge nga xam nga yoreel nit ki 60 et quelques millions, nga bind benn kayit ne bis sàngam jox naa ko 15 millions, bis sàngam jox naa ko 7 millions, bis sàngam jox naa ko ay 3 millions, lépp nga boole ko ci benn kayit. Loolu daa mën nekk te nga yor entreprise, ah, te nga bind décharge boo xam ne ma ngi toll ci 4 millions 500, nga bind décharge bu leer nañ si sa turu entreprise. Entreprise bi tur baa ngi nii. Ana kii bi sax? Turu entreprise am ma ngi nii. Te li bon de livraison la boo xam ne moom moo ko bind pour ceeb bi nga xam ne dañ ko ko jaayan pour camion yi mën a traverser ci su mu leen mën a jàppee, moo xam douane, moo xam lu mu mën di doon. Lii la doon jox camion yi. Léegi turu entreprise am nekk nii, ngay jox nit ki ci lu toll 60 et quelques millions ci loo xam ne sa bëgg nga sa entreprise am ay traces, nga yëkkati xaalis bi toll noonu jox ko ko te bindaloo ko décharge ci sa turu entreprise bi nga xam ne moo jënd ceeb bi. Ndax loolu yenn na maanaam, ah, loolu daal la ñu def, teg seen ay pexe ba dugal ma ci affaire bi. Mais nag li waral loolu yëpp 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 mooy waa ji dafa am ay bor yoo xam ne da ko amee fii ci réew mi, te bor yooyu ci sama tur la nekk. Bor bu njëkk bi mu ngi nii, benn 26 millions la. Lii xam nga sama carte d'identité la. Lii xam nga sama carte d'identité la. Mooy première waa ji nga xam ne moom da koo yoreel 26 millions, te maa dox loolu yëpp ba waa ji yëkkati 26 millions jox ko ko. Léegi lii sama carte d'identité la, maa doon jël xaalis boobu noonu, décharge yi ma bind at waa ji, turu entreprise am moo nekk nii, e-médical. Gis nga ko nii, décharge bi moo nekk nii. Waa ji ma signé def cachet e-médical, moom mi nga xam ne moo yoreel waa ji 26 millions. Léegi loolu dafa war a ñëw moom pour ñu leeral dossier bi, parce que waa ji man maa taxoon demul ci yoon, parce que man la xam te man la rus, ba tax na mënul dem ci yoon. Léegi mo lépp total bi lépp ay sec la, ay trace la. Bi ma ko joxee, ma récupérer xaalis ba mu mat 26 millions, ma yónnee ko ko États-Unis. Bi ma ko ko yónnee, mu war a indil waa ji matériel yi nga xam ne moo tax ñu seq business bi, ba waral mu jox ko 26 millions. Léegi fayul waa ji ba nii may waxee yow, te def na 2 ans. Waa ji xaaral, mën naa ko woo léegi def ko muy libre ngeen dégg. Ah voilà, mu leer naa ñi ci nopp gaa yi. Léegi kii man maa taxoon demul ci yoon. Léegi moom bi ma génnee nag ci laa ko wax ne ko nag affaire xaalis boobu dama bëgg dossier boobu ñu topp ko ba sa waay ñëw fay la sa xaalis ba mu leer naa ñi. Moom dina dem ci yoon pour mën a def li nga xam ne moom la ko yoon may pour mën a topp waa ji. Beneen bi tamit dafa yoreel benn entreprise bu naan PA assurance. PA assurance man maa doxoon loolu, yaakaar naa mu yoreel leen ci lu toll lii lan la, Contrat la boo xam ne entrepôt bi ma jëloon muy foire daf ko war a, man maa ne ko dañ koy defal assurance, parce que tey bu problème amee foofu, assurance moom moo la moom ngay topp muy ci lu mën di doon. Léegi PA assurance mu ñu facturé ñu woon ci un an yi, un an yi mu ngi nekkoon 2 millions, voilà, un an yi mu ngi nekkoon 2 millions 360 et quelques, comprendre. Léegi bi nga xam ne moom fay na moitié bi, te moitié boobu bi mu koy fay sama xaalis laa ko fayee. Bëggoon gars yi defaral ma contrat bi vite fait, ba waa ji d'accord ne dañuy fay moitié, après ñu jox ko moitié. Bi ma woowee waa ji dem ci PA assurance, ñu defaral ma contrat, ma yëkkati 1 million 150 jox ko, mu desaat 1 million 150. Ba léegi fayu ko, ba léegi nii fayut waa ji. Waa ji démb la ma woo, bi mu yëgee ne génn naa daf maa woo ne ma damay plainte sa waay. Yaakaar naa yebal na huissier bañ dem bureau pour yóbbu dossier yi pour topp, pour mu topp ci yoon. Beneen bi benn quincaillerie la boo xam ne dafa am lu mu waroon a tabax te yorul xaalis bu mu ko tabaxee, te quincaillerie bi man la xam, te quincaillerie bi man la xam. Bi mu demee foofu mu jël fa valeur lu toll 1 million 900, muy ciment, fer, béton, lépp. Yaakaar naa kayitu waa ji yëpp mu ngi fii, kayitu waa ji yëpp mu ngi fii ci bagage yi, day kayit yëpp mu ngi fii, muy lu toll ci 1 million 900 yoo xam ne dafa jël fer, béton, ciment, lépp pour waxoon après la koy fay. Ba waa ji d'accordoon ma loolu, ñu jël matériel yi yóbbu. Bi ma nekkee ci mbirum yoon moom, ndekete yooyu yëpp daf ma doon bëgg a dugal ci jafe-jafe. Léegi nag xam ne xam naa ay points yu bëri. Léegi pour man ma toog pour wax ci ay mbiram, dañuy daf may nëbbu jant bi pour ñu tëj ma ay 3 ans, ay 4 ans. Moom loolu la bëggoon pour ñu tëj ma ko ba nga xam ne maanaam dina gars yi dinañ fàtte mbir mi, te buñ jaarut ci man duñ ko mën a topp. Yàlla dogal li muy dogal, la mu amul yéene suñu borom matalewu ko. Bi loolu amee, ki nga xam ne moo di quincaillerie boobu mu yoreel ko loolu, moom tamit woo naa ko ne ko demal nga def sa plainte, mu fay la sa xaalis. Bi ma nekkee ci kaso bi, dégg naa jaay na ciment ba, jaay na béton bi, jaay na fer bi, te toog na 7 mois yu ñëwul Sénégal, te daawul toog 2 mois te ñëwul Sénégal, ndax entreprise am la yor bu tudd e-médical. Toog na 7 mois ñëwul Sénégal, ndax man nekk naa ci kaso bi 6 mois ak 1 mois bi mu fi def te ñëwul. Bu fekkoon ne moom bëgg na lu jub, dafa waroon a ñëw ñu lijjanti dossier yi ba pare mu fay xaalis yi, wala bu dee am na lu mu ko fayee mu fay ko, bu dee amul lu mu ko fayee mu wax ne amul lu mu ko fayee, ñu xool nu koy gérer. Waaye doo jàpp nit ki sosal ko ci yoo xamante ni tënkuwul ne danga koy tëj, teg ko ci yoon. Li ma gën a naqari nag man, affaire u jàpp bi ñu may jàpp naqariwu ma de. Lu tax mu dugal ci Wally Seck? Man loolu mooy sama problème. Lu tax mu tudd ci Wally Seck te Wally yoonam nekku ci affaire bi? Ceeb la. Wally xamul ne sax man damay jaay ceeb, yëgul ne man damay jaay ceeb.
Mais délégué, pardon. Moom dafa wax ne yow da nga jaay Wally Seck oto bi jar 6 millions.
Leeral naa ko fay gi.
Parce que nee na yow yaa encaissé xaalis te yaa ko jaay Wally Seck.
Li fay gi kay fi mu jaar leer na. Loolu en 2019 la, 2017. Oto bi Wally ki mu woo daf ko jox sama numéro, kooku woo ma, ma dem, Wally fay jox ma 4 millions, joxaat ma ñaari segu 1 million, seg bu nekk benn bu nekk 1 million 1 million. Loolu ñaata la? Du doon 6 millions. Nee naa la ma yëkkati 5 millions yónnee ko ko, mu des 1 million. 1 million bi ci laa ko fayale fi nga xam ne mooy bureau mi, 900 000, 100 000 moo fa des. Nee naa la ci la fay gardien bi 70 000, mu des 30 000, mu jëndal ci yaayam ay fruits. Loolu jeexul. Te daf ni ma woon man am naa ci 500 000, ndax jox na ma 500 000 bi.
Léegi délégué, li lañ ci suñu bopp mooy biñ la njëkkee woo di la enquête, biñ la laajee ndax waa ji fay na, da nga ni fay na.
Waaw.
À un moment donné nga demaat ba ci biir nga ni waa ji fayul.
Parce que Parce que laajuñu ma ba xam waa ji dafa fay lii dese lii wala lee, dañ ne ma ndax fay na.
Mais bor kay, buñ nee la ndax fay na, ça veut dire que ni bor bi mat na. Bu fayul da nga naan Avance na.
Déedéet. Xam nga waa ji daf ni ma Aliou Penda Diouf ndax fay na la? Man leen fay na. Ñaata la fay? Man leen Aliou Penda li mu ñu yoreel cent et quelques millions la, te bi mu ñu yoreelee cent et quelques millions fay na, mu des nangam, fayul lépp, des na nangam. Gars yi ne ma ah bon? Man leen waaw. Léegi li des moom nee na fay na la ko. Ma ne ko fay gi ci lan, nan la ma ko fayee? Ñu ne ma noonu, nee na ñëw nga mu jox la 15 millions, segu 15 millions, seg bi mi ngi nii. Voilà, segu 15 millions baa ngi nii. Seg bi bi ma ko joxee retiré wuñu ko, Parce que dañ dem ci banque bi jour boobu sax, maat Serigne Xabaan mi nga xam ne moom laa amal problème, ñoo ànd ci banque bi. Bi ñu àggee, gestionnaire bi rejeté chèque bi, ne compte bi mënuñu fay, amul xaalis. Serigne ci jëmbam woo Aliou Penda ne ko: ah, sa dem nañ ci banque bi, mais sa waay nee na chèque bi amul xaalis. Sa waay ne ko: man xale yi ñu ngi ci àll bi di jaay ceeb bi, léegi man maa ngi Touba, te Touba duñ liggéey vendredi. Comprendre nga? Touba duñ liggéey vendredi, xaalis mi ngi at man at xale yi, léegi dinañ la ko jéem a yónnee. Léegi Serigne ne ko: waa, amul problème. Léegi vendredi la, samedi, dimanche, lundi ñu woo ko, mu ni demaat leen ci banque bi. Bi ñu demaatee, gestionnaire bi même chose, mu rejeté waat chèque bi. Man ma woo Aliou Penda ne ko: kaay jël sa chèque, parce que chèque bu amul xaalis doyu ma ko dara.
Léegi ñu taxawaat ci 60 millions yi. 60 millions yooyu noonu, baal ma ma daaneel ci 60 millions yi ñu nekk wala ñu see génn. 60 millions bi, ginnaaw bi ñu la daanee, normalement am na loo xamante ni yow war nga ko fay muy Muy amende yeeg yooyu noonu.
Amende.
60 millions yooyu noonu, ci amende bi da nga ko fay wala fayoo?
Waaw, xam nga yoon, boo amee problème mu xaalis mu jëm ci yoon, yoon dalay teg ay amende, teg la ay daan. Parce que ñoom li ñu jàpp mooy Aliou Penda fay na ma, man maa lekk xaalis bi. Ñoom ci loolu lañ ma àtte, te it ci loolu lañ sukkandiku. Parce que booba Non.
bi nga wax dugal La ci loolu.
Waaw, parce que non, man li ma gën a indil jafe-jafe mooy enquêteurs yi, bu fekkoon ne bëgg na lu leer dëgg dëgg dëgg, dañ may may benn temps ma indi dossier yëpp, comme dossier yi ma yor nii. Xam nga yëpp yóbbu ma ko foon, parce que awma woon temps pour indi dossier yi, te dossier yi fa ma ko denc man maa ko xam. Ñu lijjanti ñoom li ñuy lijjanti, defeere ma. Ci loolu nag ci lañ sukkandiku ñoom juge yi, ci la enquêteurs yi bind ne ñoom dañoo bind ne Aliou Penda fay na. Loolu lañ bind ci dossier yi.
Mais sànq ba tey yaa ngi tudd ay tur comme turu Aliou Penda ak keneen ak keneen.
Waaw.
Mais des na ba léegi ki nga war a tudd mooy ki nga doon liggéeyal.
Xabaan, mooy Xabaan.
Sëñ Modou Xabaan Waaw, moom sëñ Modou Xabaan Guèye, ba nga jotee ba léegi jëflanteeg moom ci wàllum yoon ak yooyu noonu yëpp, est-ce que moom am nga ay preuve yoo xam ne leer na la ne que moom mii ci li ñu lay tuumaal moom daf cee takk?
Guèye, waaw. Moom moo ma yóbbu ci yoon bi.
Waaw, parce que da nga ne moom ci yow, da nga ne sànq ci yow la mbuboo woo pour jaar di def ay.
Ay, waaw, parce que xam nga dañoo àndoon maan moom dem Gambie. Jaay fa benn 5 tonnes, 5 conteneurs. Waa ji bindal ñu benn chèque boo xam ne anglais la ko bind, waaye moom bi muy récupérer chèque bi, man yëguma ko. Bi mu jëlee chèque bi ba ñu ñëw Sénégal, mu doog maa wan chèque bi. Bi ma wanee chèque bi, ma ne ko: mais chèque bi anglais lañ ko def, anglais du dox ci banque Sénégal yi fii. Mu ne non, pour waa ji nee na chèque bu Gambie day dox fii. Ma ne ko non non. Waa ji dóor ko 31 millions la ko dóor, ba léegi fayu ko. Indien yi di ko topp ci loolu. Mu wëlbatiku jëlaat beneen 40 tonnes boo xam ne man la ko chargé loo, ma chargé 40 tonnes bi, mu jaay ko plus de 11 millions et quelques. Xaalis boobu indien yi gisuñu ko. Loolu bu fekki see 31 millions yi at li nga xam ne mooy 60 et quelques millions yi, loolu du dikk 100 et quelques. Léegi indien yi loolu lañ koy toppee, yorul lu mu ko fayee. Léegi nag mu ni daf ma yóbbu ci yoon pour man bu ma yóbboo ci yoon, léegi Cheikh Amar wala Waly dina ñëw fayal ma, wala man ma génne li ma am, parce que doon nañ ma laaj 30 millions ci brigade bi pour ma jox ko avance 30 millions. Léegi nit yoreel na la, ngeen dem ci yoon, nga naan waa léegi jox ma avance 30 millions. Loolu fan la sukkandiku? Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko gis nga 1000 francs bi gën a ndaw doo ko laal. Boo ko laalee rek yàlla na génn ci yoonu murit. Yow ameelu ma la, xam nga ki la ameel, ñemewoo ki la ameel. Yow ci man ngay engagé, ah, parce que da ngaa bëgg boo ma jàppee Cheikh Amar fay gaaw fay, wala Wally Seck ak Cheikh Amar ñu dajale at man li ma yor ñu gaaw fay. Ah, foofu ngay sukkandiku. Barki Serigne Saliou, loolu la wax. Léegi ñu dem ba ci kanam, mu ñëwaat, enquêteur bi ne ma léegi lijjanti benn 20 millions nga jox leen. Ma ne ko mënu ma leen déggoo li ma leen wax, xanaa kii un franc du ma ko jox, nañ dem fu ñu neex.
Mais boobu am say avocat?
Bon, avocat yi ñëwaguñu. Maa ngi koy nuyu sax de passage, maître Tall, parce que moom bi loolu amee après ci lañ ko woo wax ko ko, parce que man samay téléphone dañ ko jëloon. Benn appel laa am ba ñaar, muy soxna Aïdara bi ma ko wooyee at sama rakk bi. Bi loolu amee waatuma keneen, dañoo récupérer samay téléphone.
Délégué, nga baal ma.
Léegi.
Coow li ba muy soog a am ci wàll li nga xam te ne moom moo di wàllum oto yi, ci PV yi njëkk génn dañ doon wax nag ni que oto yi nga xam ne moom ngeen jaay Wally Seck dafa bokk ci oto yi ñu sàcc.
Déedéet.
Loolu lañ bind.
Déedéet, oto yi sàcc ñu ko. Oto yi am kii la yu leer nañ. Kii yaa ngi nii di ana kii déclaration baa ngi nii. Oto buñ sàcc du am déclaration.
Oto bu ñu sàcc du am ay déclaration.